La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi fi teew, maa ngi leen di nuyu ci turu Serigne Touba, Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy jiite màggal gi at mu nekk, ni ko ku fi nekkal Serigne Touba rek daan jiite, noonu tam la koy jiite. Muy bis boo xam ne nag bis bu rëy la ci yoonu murit. Di leen nuyu ci turu Serigne Abou Mouhamed Mbacké, xalifa Serigne Mouhamadul Maamoun mi nga xam ne mooy jiite màggal gi. Di leen nuyu ci njaboot turu njabootu borom Gaawaan gépp, maam Cheikh Anta, sëñ Iba Talla ngi ni teew, am na ñeneen ñu teew ñoo xam ne ñoom ñëpp sëti maam Cheikh Anta lañ. Bis bi nag dafay bis bu rëy ci lislaam, ndax mën nañoo wax ne mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy feete victoire bi Cheikh Ahmadou Bamba am ci colonialiste yi biñ ko exilé, ndax fu nekk yóbbu nañ ko fa ba mu dem Gabon, ba 11 novembre 1902 lañ ko delloosi, ndax ñàkk pexe ci moom ak jaaxle ci moom, ndax nañu sonne woon pour génne ko, noonu la ñu sonnewaatoon pour delloosi ko, ne kii nuñ mën a def nañ teqale ko ak moom. Defe naa ku jàng Moussa Ka da nga dégg Moussa Ka ne seen labbe yu mag yi ne leen kii delloo leen ko mbaadun baax le, delloo leen ko mbaadun baax le, ndax pexe muñ def rek, moo xam dañ koy def seen pexe baatini bopp wala dañ koy def pexe sayir, dara du ci sotti. Am na ci yoo xam ne jotaay bi xat na te mëneesu ko fee yaatal, waaye màggal gi daal mën nañu wax ne mi ngi tàmbali pratiquement 1903, ndax bi sëriñ bi wàccee, kenn ku ne xam na ne bi mu fi jóge Ndar la gouverneur général nekk, muy capitalu Sénégal. Mais bi muy ñibbisi bi fa la signé woon kayit yi nga xam ne moo ko génne woon réew mi. Bi mu dellusee, fokk mu dellu Ndar pour signé fa ay kayit yi wane ne bàyyi nañ ko ci fi ñu ko génne woon ci exil bi. Xëy na jugement bañ ko jugé woon sax mën naa am jeexaluñ ko, waaye daal la fañ la taxoon ñu génne ko bàyyi nañ ko. Dem googu mu dem ba Ndar nag signé ji kayit yooyu moo tax bi muy dëpp mu yeex, ndax koor gi kenn ku ne xam na ne Sanusi la ko woore. Koor gi Sanusi la ko woore, te bu ñu waree ba teg ci 15 fan la ñuy tàmbali màggalu Darou Salaam. 19 fan la tase ak maam Cheikh Anta. Li tax ma ne fête nationale la ci victoire bi moo di Cheikh Ahmadou Bamba bi mu dikkee àdduna 1852 ba 1903 boobu, amul fenn fu mu mës a toog ay doomam toog fa, wala ay taalibeem toog fa, wala ay xaritam toog fa di ko wër. Fu mës a nekk rek daanaka ci loxo yi tubaab yi la nekk, wala li tubaab yi bañ muy taalibe yi wër ko. Mu kon musta am noflay.
Lu jiitu bis boobu. Kon nag ginnaaw bis boobu bi mu wàccee le 11 novembre, daf ne Maam Cheikh Anta, ginnaaw bu mu ko recevoir ca ba noppi ci port ba, daf ko wax ne ko: "Bul ma fekk fenn, foo ma dégg na nga dem Daaru Salaam nekk ma fa, ndax yow sëriñ bi ma indi ci sa loxo laa koy teg, te Daaru Salaam laa la koy joxe." Lii nuy màggal mooy bis boobu Serigne Touba agsi Daaru Salaam, gise ak Maam Cheikh Anta. Li ci aju lépp xam naa communicateur yi danañ ko wax. Maam Cheikh Anta, li ñu gis ni bu président de la République di ñëw, ñuy peinture garab yi, ñu peinture bu weex ak di def ay takk ay drapeau ci garab yi ak ci buntu kër yi. Loolu ca boobee la ko Maam Cheikh Anta tàmbale woon. Garab yi mu wut ay piis, ay piis wodd leen. Sàkket yi féeteeg mbedd mi mu wut ay piis muure leen ko. Ba Serigne Touba bëtam ci lu rafet rek la doon tegu ba ni mu agsee fii mu tëdd tey. Foofu moo nekkoon néegam bi muy sanc Daaru Salaam ci 1914, déet, 1814, 1817, 1814 la ko sanc, 1887, 84, Daaru Salaam. Ba ni bi mu koy sanc 1884, ba def fa at yi mu fa def, ba dem sanc Touba 87. Diggante boobu yëpp ci foofu la dëkkoon ci Daaru Salaam. Moo tax te sunu borom moo ko joxoon ndigalul mu dëkk fa, ndax boobu mi ngi dëkkoon Mbàkke Kër Mor Aan. Waaye bi nga xamee ne xat na fa, mu ñaan sunu borom, wax ko ne ko: "Sunu borom, maa ngi lay ñaan nga may ma ab dëkkuwaay boo xam ne bii dëkkuwaay la boo xam ne bu ëllëgee mën naa doon sax sunu kër yi àjjana. Sa'altuhu wa innahu mannaanu dooran biha taalu lanal jinaan." Maa ngi koy ñaan kër yoo xam ne bu ëllëgee mën naa nekk suñu kër yi àddina. Du yóori yajxal yaa karimu junna anil lahini wa du yoral janna. Suñu borom, sama kër yi ma lay ñaan, Daaru Salaam, Tuubaa ak yeneen, na nga def nag ma wutal barrage boo xam ne day mel ni mur de Berlin, Iblis du fa mën a dugg, lu laal ci Iblis du fa mën a dugg. Ba ca biir mu wax ne: "Ijxal salaamatan taduumu yaa salaam liya walil iyaali fi Daaru Salaam." Yow sunu borom, nag ma defal jàmm ci sax dàkk ak njaboot gi ma bàyyi Daaru Salaam, nga defal leen jàmm ji sax dàkk. Rabbi biha minal wara maa laa yu'ad, yaa xayra man rabba wa xayra man waad. Sunu borom, dëkk boobu day mbooloo nga fa mu bari. Ba nga koy wax nag, sañcaan amagul, mbooloo amagul, waaye boobu sëriñ bi lam fa bàyyi woon rek mooy 90 taalibe, Maam Cheikh Anta bokk ci, muy 100. Mu ne ko: "Jëlal dëkk bi ak taalibe yi, rafetal naa la ko, te nga toog fi nekk ma." Loolu moo waral Daaru Salaam, lii moo waral màggal gi. Maam Cheikh Anta wax ne ñaan Sëriñ Tuubaa ne ko: "Xanaa boo sañee ñaan sa borom bis bi mu lay teg nattu nga di ko màggal, bis bi mu la tegee nattu bii ba nga jotee tubaab bi bañ génne la, nga ñaan ko mu may la nga di ko màggal, yow ngay màggal sa bisub naqar, war naa jaar ci yow ñaan sunu borom mu may ma bis bi nga ñibbisi muy sa bisub mbég ma di ko màggal." Li mooy waa màggalu Tuuba ak màggalu Daaru Salaam. Bañ ko tàmbalee ba fi mu nekk nag, buñ ko seetloo daanaka bu déwénee mu mat 120 at. Buñ ko tàmbalee ba léegi. Tàmbaliwaat bu mujj bi di 1940 41, loolu mooy bi Maam Cheikh Anta jógee ci géej gi te ne Sëriñ Moodu Maamun: "Yow am nga bis boo màggal, bis bi nga war a màggal Ne ko bu mu doon, mu ne ko bu mooy bis bi ma Sëriñ Tuubaa fekkee fii, boobu bis war nga ko mën, sa bisa mën nga ko màggal. Sëriñ Moodu Maamun mi taawam woo mbokkam yépp, ñi mën a ñëw ñëw, ñi mënta ñëw ñëw, mu tàmbali nag màggal gi, muy gën di yokk nag, di yokk ba agsi fii. Waaye bu njëkk dañ daan jàng alxuraan rek, limu at yi Sëriñ Tuubaa am ci àdduna, ñu jàng limu at yooyu muy 75 at, mu ñu jàng 70 kaamil ak juróom ci alxuraan, ñaan. Léegi nag ñu ngi jàng léegi ay 8000 wala lu ko ëpp. Tey ji nga xam ne Sëriñ Abo Mouhamad Mbacke moo fa nekk, kii mooy doomam ji ko fi représenté. Bëgg nañoo jàng lu ëpp loolu, bëgg nañ lu ñu daan def ci màggal gi ñu yokk ko. Màggal gi nag, comme ni ma ko waxee léegi, monsieur le préfet, xam naa ne gan la fi, waaye bu ko fekkee ren, dana ne màggal gi bokkut ak màggal yi ma doon dem. Waaw, ndaxte rëy na lool daal, rëy na lool. Waaye monsieur le gouverneur, mënuñu laa fay, parce que CRD bi, problème mu màggal gi rek ñu ci doon wax, waaye yow lijjanti ngeen ci problème boo xam ne problème social la, lijjanti gi ci problème boo xam ne problème mu état la, mooy muy diggante Sen'Eau ak ñi nga xam ne ñoom itam seeni client lañ, seeni client lañ, waaye ñuy dem ba réeroo. Réeroo nag bu amee, waxtaan rek mooy tax ñu gindi ko. Conseil bu rafet nga joxe, boo xam ne waa Sen'Eau danañ ko dégg, waa mairie Mbacké danañ ko dégg, ba mairie Diourbel, ndaxte Sen'Eau ñi jàmbat ne ñoom ñëpp ab bari nañu dul fay, agsi na ba Diourbel. Kon nag loolu liggéey bu rëy rëy la. CRD bi daal, liñ ci bëggoon lépp am nañ ko. Kontaan nañu, kontaan nañu trop ci ñi nga xam ne ñooy chef de service yi fi teew. Kenn ku ci nekk, engagement bi nga jël, defe naa ne danga ko def ba mu mat sëkk. Te boo ko defee ba mu mat sëkk, màggal gi day romb fa mu nekkoon sax, day romb fa mu nekkoon, dana weesu réussir. Kon nag bokk yi nga xam ne teew nañ fi, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp noo bokk noo seq màggal gi, noo ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla àggale nu ci bisu màggal ga, di ñaan sunu Borom tabaaraka wa taala ci daraja yonent bi, daraja Cheikh Ahmadou Bamba, mu faj seen aaju yépp, te màggal gi luñ ci fas rek sunu Borom may nu ko, muy ñi ko teewe ak ñi nekk ñi ko teewewut, ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew, ndax bis bi àttan na ko, lañ fay jàng ci alxuraan àttan na ko. Junniy kaamil alxuraan mën naa faj soxla yépp, waxuma laa nag 8000. Kon nag mel na ni monsieur le gouverneur, représentation bi nga fi représenté président Macky Sall ak ministre de l'Intérieur mat na sëkk, dara manqué wu ci. Kon daal nun sant nan la, di leen ko jottali ñoom itam, di leen xamal ne sant nañu vraiment gouverneur ak ñi mu àndal, son adjoint, ses préfets, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant nañ leen bu baax a baax ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw nañ ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bañ la nuyoo nuyu bi gën a màgg, yóbbante la nuyoo ci sëñ Abo mi xalifu Dar Salaam, di dajal suñu nuyoo ñun ñëpp, di ko sof sa loxo nga tegal ñu ko sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides. Ñu ngi bég lool ci ñun tam ci CRD bi ñu ànd ak yow pour waajal màggalu Dar Salaam bi nga xam ne fàttali nga nit ñi yëpp fi màggal gi jóge ba ker ba mu agsi fii. Kon boog màggal gu rëy la. Damay wax ne sax màggal Touba, màggalu Dar Salaam bi moo ci war a topp, ndax bi sëriñ bi di dem la Joxe ndigal ba mu ñëwee ñu màggal demam, waaye ñëwam ba mu ñëwee Dar Salaam la jubal. Kon boog te mooy Dar Salaam moo ko sancal boppam. Loolu kon boog màggal gënu ko rëy. Loolu mat a fàttali la te fàttali nga ko. Ñun nag, ñun suñu warugar mooy ànd ak comité d'organisation bi, ànd ak yow, yow mi nga xam ne yaay porte-parole famille bi, ñu ànd ak yow at yépp di ko waajal. Ginnaaw mbas mi xaw na wàññeeku tuuti, ñu delluwaat niñ daan màggale, di jël te boole ak jël matuwaay. Loolu laay jëkk a wax, nañu fàtte bañ a jël matuwaay. Ñi ñàkkuwul ci diggante bi nañu ñàkku, ñi war a raxasu ñu raxasu, moytu dajaloo bu metti bi. Loolu itam baax na ci, ndax màggal gi dafa rëy. Gannaaw loolu damay sant waa mairie, ndax sama njëlbéen wax nee naa xanaa jar nañ ñu soppi doxalin. Loolu mooy place commune yi, maire yi ci waajtaayu màggalee gàmmu yi dafa war a nekk lu fës. Ñu jëlal ko seen bopp, administration bi jàppale leen. Waaye loolu mën na ni feeñ na tey. Dëgg Yàlla, Mourad Gueye yi nga xam ne moo teewal maire Mbacké muy Gallo Ba, daanaka lañ fi wax ñi ci ëpp doole en dehors sécurité, daanaka moom gàddu na ko, maire Mbacké gàddu na ko. Loolu nag damay féliciter di ndokkeel maire Mbacké, nga xam ne li ñu doon séntu ci yéen tasu leen suñu yaakaar, te nii nañ bëggee maire yëpp ànd ak ñun. Parce que boo waxee wàllu bâche, mu ne dina louer bâche doy. Nga wax chaise, mu ne chaise ya nekkoon Mbacké yëpp dina ko louer. Nga wax vidange, mu ne dina indi ay camion vidange. Nga wax set setal, mu ne dina indi barrette brouette ba pare nit ña ko def di leen indi ñu taxaw. Nga ne lampe, maire ne moom itam dina indi ay lampe, changer lampe yépp. Kon daanaka lu jëm ci màggal gi wàññi na ko ba bu deen ay soxla ba mu xam ne amatul doole. Day fekk rek suñuy service kon dañuy ñëw jàppale ko. Bu dee ci wàllu chaise, DMTA ñu ngi fi, day ñëw bu luwee chaise yi mu am yëpp, DMTA dolli ko yi mu am. Bu dee wàllu ONAS la, bu indee camion vidange, waa ONAS indi ñetti camion dolli ko. Ci wàllu set setal, UCG dina ñëw tam jàppale ko ci, yokkal ko ay camion ak ay pelle mécanique. Waaw, wàllu matelas moom mu ne dina indi matelas du doy. Maire yi moo jël engagement yi yëpp, waaye service technique day ñëw appuyer ko. Loolu lépp ci coordination préfet Mbacké. Kon bokk dama yaakaar ne suñu màggalu ren gi, Yàlla def na ci sutura daanaka, ndax loolu yëpp maire ko yombal, ànd ak suñu service technique yi sous la coordination du maire. Xanaa kay day des yoo xam ne état moom rek moo ko mën, muy wàllu kaaraange. Bu dee sécurité, dégg ngeen commissaire li mu wax, ngeen ñaanal ko, mu ngi soog a ñëw, waaye gis nañ taxawaayam ak engagement am. Dina indi renfort bu doy, dina jokkoo ak préfet bu xool lan lañ soxla ci renfort. Gendarmerie waxi noppi, li ko war yëpp dina ko def. Sapeur pompier dégg ngeen ko. Xanaa ñu moytu accident yi rek ak oto yi nga xam ne nit ñi dañuy yëg ci kaw di faral di daanu. Nee na accident yi ci ëpp, bu ñu koolee ñetti accident, ñaar ñi mooy ñu dag jog xawee ci kaw oto daanu. Loolu nag damay ñaan sax mu jeex, parce que ay nit ci kaw oto te sapeur pompier yi waxal seen bopp ne accident yi ëpp ñuy constaté te mu ay ñuy ñàkk seen bekken mooy ku daanoo ci kaw oto. Loolu nag yaakaar naa ne war naa nekk luy saafaraw. Dëgg Yàlla, loolu ñu ngi leen koy ñaan. Ci wàllu ndox hydraulique de, ñaan naa ñu indi 10 bâche à eau, ñu yokk ci, parce que bâche d'eau bu ne camion citerne la. Loolu dañ ko indi samp ko foofu ba pare ak ñaari camion citerne yoo xam ne dañuy taxaw ba bâche yu manqué ndox ñu dem duy ko. Loolu lu doy, lu dal xel la, parce que nañ nekk ci jamonoy tàngaay te ndox mu doyul. Bu dee Sen'Eau, dinañ ko ñaan mu daal di gën leen a dimbali, yokk pression bi. Waaye nag diggante waa Mbacké ak Sen'Eau, une partie de population Mbacké ak Sen'Eau am na problème, mooy dafa am ñoo xam ne nee nañ du ñu fay ndox, te loolu léegi mu mat passé na 700 millions, léegi mu dugg milliard bu fa duggul. Loolu nag ñaan naa la fii ne la boo leen delloo Mbacké, yow miy Serigne Cheikh Anta ak xalif bi ak sëriñu Mbacké yi fa ne yépp, ngeen dajeek maire Woo responsable yi nga xam ne ñoo diriger contestation boobu, ngeen woo leen toog waxtaan, ndax ñooñu bañ ne du fay ndox, ñu tàmbalee fay ndox. Bu ko defee waa Sen'Eau ñaan leen ñu négocier ak ñi nga xam ne ñoo fayul woon ndox weer yi yëpp wala at yi yëpp, ñu xool naka la ñuy fayee ndox, ndaxte ñii ñu ngi fay, ñii fayuñu, ñii fayul daal nañu fay. Loolu dina yombal li ngeen fi ñaan, ndax ñaan ngeen fi pression, ñaan ngeen fi branchements sociaux, waaye bu nit ñi amee ay millions fayuñu Sen'Eau, nañu waxante dëgg, loolu du mën a yomb te du mën a gaaw. Loolu nag ñun dañuy dimbali parti yépp ñu gaaw retrouver wu, ndax ñu weesu loolu. Rawatina sax ne gouvernement Sénégal ci boppam génne lu ëpp 100 milliards, bënn ay forage Sadio, te ndox moomu nee na Mbàkke ko tax a jóg, Mbàkke la jëm. Day jaar Taïf, waa Taïf daal di ci mën a am, mu daal di ñëw Mbàkke. Nee nañu sax bu forage yëpp pare, ndox moomu day continuer ñëw Diourbel. Kon ba gouvernement baa ngi def effort bu mag a mag a mag a mag jëmale ko ci waa Mbàkke, lu jëm ay plus de 100 milliards. Donc dañuy ñaan waa Mbàkke yi nga xam ne neewul ñu woon daawuñu fay ndox, ñu changer position, bàyyi position boobu, waxtaan ak waa Sen'Eau si seen ndigal ak waa mairie ba ñu retrouver wu, ba fi li ñu nekkee ñu daal mu daal di jeex, mu nekk lu ñuy fàtte la. Ñu ngi lay ci yaakaar bu baax, di ci yaakaar maire bi, ñu nekk ay acteur, nekk ay intermédiaire, nekk ay facilitateur, ba nga xam ne dañ mën a dépasser crise boobu. Loolu daal wax nañ ko fi, te aussi lu jaroon a wax la, ndaxte du ñu wax liy defar màggal gi rek, dañuy wax sax liy defar dëkk bi, ndaxte ku defal màggal gi defar nga dëkk bi, ndax màggal gi ci biir dëkk bi la ne, te population yi mooy ña dëkkee Mbàkke ak ña dëkk Mbàkke yépp, kenn moyul, parce que màggalu Mbàkke ak màggalu Tuubaa la, màggalu région bi yëpp la. Waaw, loolu jaroon na ñu souligner ko. Bu dee gendarmerie itam dina jël mesure sécuritaire yu ko wax, yu ko war. Bu dee service d'hygiène, déjà dañuy fexe ba xam ya ñu war a pomper site ya, kër ya, waaye mairie encore taxawoon na pour génn produit bi nga xam ne moom la ko war a jox pour ñu pomper kër yi. Kon kay fa dëgg Yàlla, encore une fois, gàcce ngaalaamaa waa mairie. Bu dee lu ca wàllu wér-gu-yaram, taxaw nañu déjà poste de santé avancé yi ñu ko wax, yi ñu fi wax, dañ ko génne, dañ ko taxawal, génn ay garab aussi, loolu ak personnel yi nga xam ne ñoo fay ne. Loolu daal yaakaar naa ne loolu ñu fi wax. Eaux et forêts matt mi di jarul noppi, jarul a wax, ñoom dañ def permis gratuitement. Waa élevage day ñëw xool la lañ fa war a lewetal ak buñ ko lewetalee ba pare, ndax yàpp wa mën nañ koo jëfandikoo. Ñoom ñëpp jox nañ seen engagement yi. Yaakaar naa ne daal suñu màggalu ren gi, incha Allah, Yàlla dinañ ci def sutura. Préfet bu jógee dina convoquer vers le 14. Bu ko defee li ñu fi wax yëpp, ñu dem à la préfecture ak comité d'organisation bi, ñu xool point par point fan lañ ci toll. Lu ci baax ñu dëggal ko, lu ci sooxe ñu jubbanti ko pour mën a jëm ci màggal bi, ñu am màggal gu mucc ayib bi nga xam ne dina rafet, dina taaru. Képp koo xam ne ñëw nga fi, di nga mën a jàng alxuraan, jaamu Yàlla, màggal màggal gu neex ba gan ya delluwaat seen kër. Waa Mbàkke xam ne màggalu ren gi niroowul ak benn màggal ci wàllu organisation. Loolu la ñu bëgg, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Nga ñaanal ñu si bu baax a baax, ñu réussir ko, te loolu ndamu Mbàkke la, ndamu région la, waaye ndamul réew mépp la, ndax Sëñ Touba, Sëñ Touba am réew mi la, Sëñ Touba àdduna la. Waaw, loolu ñëpp ci war a jàpp. Wasalaamualeykum wa rahmatulah wa taala barakaatu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.